Xarit di nuyu ñëpp.
Léegi présenté wul.
Waaw, man Aïda Ndiaye laa tudd, dëkk Parcelles, nekk comédienne, macha Allah, yàgg ci art bi. Waaw, ñuy góorgóorlu rek di bay suñu waar.
Léegi Aïda, dañoo bëggoon nga wax ñu ban année nga dugg ci milieu bi ak lan moo la dugal ci milieu théâtral bi.
Waaw, loolu dama ci sawar a tontu. Anecdote bi ma ci dugg yàgg na trop sax, ndax man 14 ans, 15 ans laa commencé def théâtre. Je me rappelle bien, boobu maa ngi Grand Médine di dem ci ñoom tonto démb di seetaan seen théâtre yi, nekk fa, nekkoon daaray xamle ba ma yegg si fi ma yegg si tey. Kon yàgg naa ci de.
Damaa fagoon ni da nga cee dugg comme genre comme yeneen nit ñi rek bëgg a feeñ télé wala loolu moo taxoon ma la koy laaj.
Waaw, loolu am na, ndax aar dafa doy waar te dafa yaatu. Ñii dañ ciy dugg pour bëgg a feeñ, yaa am gën a xam, wala kenn gis Aïda Ndiaye ci télé bi rek ne suba naa dem ci télé bi, te yombul. Dama ci dugg, dama ko bëgg te dama ko gëm te sama métier la.
Yow yaa choisir métier bi? Kenn puusu la si?
Kenn puusuma ci, maa bëgg métier bi, choisir métier bi, dugg ci métier bi.
Léegi dañuy daal di ñëw ci rôle Rangu bi. Rôle bi dañ la ko proposé wala yow yaa jël rôle bi dem proposé ko nit ñi, wala yow yaa ko proposé nit ñi, wala ñoom ñoo la ko proposé, wala sa style moom moo ko laajte?
Non, samay style laaju ko sax, ndax man dama am samay style bopp. Li ma la wax rek, man àddina bi yëpp xam nañ ne man su ma juumul damaa mës a bëgg wat ak coupe, yàgg naa def coupe, du tey. Kon kenn mënu ma pour rôle bi, te man artiste laa. Artiste laa mooy que du ma bañ benn rôle. Artiste moo nekk koo xam ne rôle dof dañ la koy joué loo, lu ne bu ñu la ko proposé da nga koy nangu. Personnage la boo xam ne da nga ciy dugg ba pare da nga ciy génnaat. Proposé wu ma leen ko, man ñëpp xam nañu damay liggéey ak Pikine, te xëy na nit ñi rango bi sax lañ gis. Joué naa fi lu ne, du dëgg rango.
Waa, dañoo gis tamit nga jëwaat ci rôle Amina bi, même rôle boobu nga ci joué, moo tax ñu lay laajte.
Ok, waa léegi rôle boobu man poussé wu ma leen ci, te dew ma wuti rôle bi, dañ ma ko jox mu nekk personnage, ma dem ci ak fulla ak fayda, ndax personnage moo nekk loo xam ne bu ñu la ko joxee nga nekk artiste, gëm sa bopp ne yow métier bi da nga ko bëgg te sa métier la te da nga ciy liggéey. Pour man waroo bañ benn personnage. Moo tax ma dugg ci personnage bu baax, mooy bu rangu bi.
Léegi yow bi nga joué rôle bi ba xam say parents amuñu, biñ seetaanee épisode bi ba xam amuñu lenn loo xamante ni lu leen ci metti la?
Non, du leen metti, parce que ñoom xam nañ man maa ngi ci métier bi te yàgg naa si, te xam nañ dama ko bëgg te liggéey la. Li ma wax, wax naa ko 15 yoon. Métier la boo xam ne doo bañ dara. Rôle bi personnage la woon, dama ci dugg, mbubb la rek bu ma soloon, pare ma sumi ko teg ko. Kon samay mbokk duñ ci mer, ndax xam nañ ne sama liggéey la.
Léegi amoo yow tamit beneen métier à part théâtre bi? Amoo beneen métier boo xamante ni yaa ngi koy liggéey lu bokkut ak théâtre bi?
Ah bien sûr, ah art moom ñëpp xam nañ ne du ëmb rek xëy wasin, te dafa metti, tey mu fay suba du fay. Maa ngi commerce.
Commerce bi fii Sénégal la yem walla feneen?
Ah, commerce bi fépp la ñuy dem, ñuy góorgóorlu di ñaan rek, yaa ma gën a xam. Léeg-léeg ñu def ay voyage yu ndaw, indi ay bagage jaay. Waaw, ñun daal ñu ngi nii ci takkale. Si dama ciy sawaru tontu, loolu mënul ñàkk ci artiste. Chaque jour da nga koy dégg. Tey rôle bu ñu la jox nga joué ko, da ngay génn léegi xale yi commencé wax, mag ñi kenn du bàyyi fi Sénégal la. Mais pour man loo gis dafa am lu ko waral ci li nga nekk. Mooy li ma la sànq, ñun liñ nekk métier la. Man boog dama paar métier la, dama ko fonk, dama ko respecté, dama ko bëgg. Rôle bu ñu ma ci joué loo dama koy joué. Quant à que population bi ak nit ñi mënul ñàkk, soo génnee benn bët bu ñu la xoolee yow xam nga, Yàlla xam na. Yi des yëpp ay détails la. Ku bëgg a avancer waroo geestu fi ñëpp, te ñun ñëpp xam nañ ne métier bi ñuy def dafa metti te bàyyiwuñu kenn aussi. Lépp lu ñu def rek wala bépp rôle bu ñu joué, ñu joué ko mu feeñ ci télé bi, bu ñu xoolee bët boobu nañ xam ne ñun dañuy béy suñu waar te dañoo bokk ci dëkk bi. Yaa ma gën a xam.
Et ci bay waar boobu nag, macha Allah, da ngeen di ñëw pour yeete, parce que en général loo leen joué rek da ngeen di ñëw pour ubbil nit ñi seen i bët. Mais tamit duñ fi jógee te waxuñu ci jàngoro ji di coronavirus nga xamante ne dafa lëmbee monde entier bi, rawatina ci suñu réew mi di Sénégal. En tant que porteur de voix, ban message ngay lancer sa fans yi ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci réew mi, am ci ñoo xamante ne dañuy nattable naan guerre politique?
Tàggatoo.
Waaw, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen remercier ci dérangement ak déplacement bi ngeen def ñëw fekk si Aïda Ndiaye mi nga xamante ne waaw mooy loolu. Tojuma, bëgg naa toj, ñaan naa Yàlla toj. Waaw, te bëgg naa.
Dangaa xew.
Di leen gërëm.
Dangaa xew.
Abina ak Rangu.
Waaw, dañ doon jéem rek di remercier ñëpp, di remercier samay fans, samay mbokk, samay xarit, samay am di jàmm, bàyyi ma kenn daal bu mu limee juum. Di remercier Alioune Pikine Production, lépp moom la ak waa Arku Géejawaay.
Sañse bi jekk na de.
Waaw, dama falaal rek oyofal ci koor gi, yaa ma gën a xam.
Ah, noonu la ko. Aca téléspectateur Dental TV, maa ngi leen di jox daje, dig daje ba beneen yoon ci beneen actrice ba beneen artiste. Aca maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax.